Tuunu neen ngeen bëgg ñëw fii naan da ngeen di yàq góor ñi. Mami Kia tuunam génnul, Kaliphone waxi noppi. Ahmed Cissé sa tuun dafa génn, say ween génn, say bejjaaw génn, say coq génn. Adamo ay coqam génn, tuunam génn, kooyam génn, cuus yeeg génn, lépp génn. Ñaari doomu xaraam bëgg taxaw naan dañuy saaga ay gor. Saaga ngeen mën si ñun, mais mënu leen si ñun. Salaamaaleykum. Te yéen xam ngeen ne bu ngeen saaga benn Kaliphone du wàññi Kaliphone
Yi mettiwu ko de, noq yin ko noq Kaolack ko gën a metti.
Yaa ngi dégg? Ñu téegal ndeem Kaolack. Non, koo yi moo ko gën a métti. Noq yu métti wu ko de, noq de di dara, noq xeex du dara.
Metti na ko de, noq yi dafa metti.
Mami Kia, Mami Kia, Mami Kia.
Waaw.
Yow kooy nga may naan kooy di ma wax ay noq.
Waaw, kooy tamit metti na de moom.
Yow kooy da di moromu noq. Yow nit nga.
Dambali bi ci moom metti na de.
Yee kooy da di moromu noq.
Sëriñ daara bi mu toog fi ne sëriñ daaraam daka daan tëdde muy yeddaate naan ñaar ñu nobante ay xale di duul.
Xam nga xaara tuuti, xaara tuuti, xaara tuuti, xaara tuuti, xaara. Man borom dëj bi mën na jooy dëjam te jël ma seen micro tuuti. Ahmed Cissé dafa wër fii di duul naan dafa am daara, di dem di audio ay nit naan dimbali leen ma pour lu may jox samay ndongo daara. Amul daara, day duul. Ahmed Cissé nekk nañu Sénégal, musuma ne kaay ñu ànd sama daara ji, day fen. Fi ñu doon ànd ay Pape Diouf la ki Wally Seck restaurant. Ahmed Cissé bu amoon daara di ngeen gis ci compte TikTok am mu ñëw mu ne daara bi filmel ma, mu ñëw dugal ko ci compte TikTok am ne sama gaay yi ñii ñooy sama daara, daara Andala Buri wala daara Ahmed Cissé. Day ubbi ndeem, amul daara, day fen, dafay duul. Encore une fois, Ahmed Cissé fen la mën, duul la mën, di dem di arnaquer ay nit, loolu la mën. Fii la fi lekk xaalisu princesse, xale boobu ca Mbuur, xale boobu ca Mbuur, fii la lekk xaalisam, ñëw toog devant tous les Sénégalais. Xale bu jigéen bi ñëw dugg, mu ne xale bu jigéen bi yow lu la dal? Xale bu jigéen bi ne man de lu ma dal mooy ba ma nekk ndaw dañ ma sàkku, ñëpp jooy. Mu jékki-jékki ne xaaral mu woo diw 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 diw, ñooñu mu woo ba si Pape Diouf def haut-parleur. Pape Diouf maye 500 000, def na un an ci mois avril bi, avril daaw la woon. Xale bu jigéen ba jotul un euro, un euro. Kon xam nga ki mooy doomu xaram. Kon est-ce que kii mën na toog ci TikTok bi di wax nit ñi Yàlla li la wax ci alxuraan, yonent bi li la wax ci alxuraan? Xaar ma woo xale bi, bu dee mu ngi en ligne ngeen dégg ko. Xaar kay ma woo ko, xaar rek ma woo ko, xool bu dee rek mu ngi en ligne. Xaar rek ma woo ko, yàlla na nekk en ligne ngeen dégg ko seen bopp, ngeen laaj ko. Jotul dërëm, yàlla na nekk en ligne, jotul 100 francs, yàlla na nekk en ligne, jotul dërëm. Te jigéen la, xëy na nekkul en ligne, dina ma rappeler. Te jigéen la, benn arnaqueur, benn truand. Kooku mën nga toog ci TikTok bi naan Yàlla lii la wax ci saar bi, yonent bi la wax ci saar bi. De un, say tuun génn nañu. De deux, ab truand nga, doomu xaraam nga. Yow xam nga ne ñoom miyaa yi ngay sëqatal, mais du kali boobu ba léegi yàq der nga mën di duul, di sos, di fen. Fen rek ngay def, fen rek, fen rek, fen rek. Waaw, Karim eggalil, Karim Beledar mu nga bi sa micro.
Sëñ Nante dulkat la, garab yi muy jaay baaxul. Ndax gel boobu dégg nañ ko, gel nee na sëñ Nante ñaari rëq lay def, un deux daanu. Ay yow nga gaaw a daanu, nga ne ay da nga jaay ay langa buri. Garab yi ngay jaay baaxul, bu nax Sénégal yéen jël ay garab sëñ Nante, garab yi baaxul, da lay yokk biir, yokk la taat. Bàyyi la, duulkat la. Mu def koy moo demee ni koy si ndax koy bu ndaw la yor, ñàkk fayda la def moom. Xoolal instant bi kan la bëgg a daane, mais mënu koo daaneel. Ngaaka la di jaay ay garab yu bon, yor koy si ndax dina ay gaay kaay mu jaay ay langa ba langa buri. Jaayoo dara, da ngay jël sa garab takk ko jox ko ci ay bu nax nit ñi. Sénégalais yeewu nañu. Bu dee Sénégal nga bëgg a nax sa garab yi du jar. Def yaa fi njëkk a génne sa koy si ndax nga yor, koy si ndax bu ndaw. Bu mu simee ko kali billaay, bu mu simee ko ba mu gis yaram bi ak paw yi, dama yaakaar sax mooy pas chinois yi nga xam ne kaay seen yaram dafa bàyyeeku. Billaay walaay, bu mu simee ko yow kali xool ko bu baax, xool bi nga xool ko bu baax yaram bi comme ay paw. Mooy gis nga chinois yi ñi lekk affaire ñu pâte yi, seen yaram ni muy bàyyeekoo. Man dama yaakaar bu muy dama yaakaar moom la. Léegi nag kii mooy sëñ Nante, neen ay jaay, day jaay ay garab yu baax, garab yi mu jaay baaxul. Sa sëñ Nante, yow garab yi nga jaay baaxul. Yow garab bi essayé, gars yi essayé nañ ko, am na ko jënd essayé ko, nee na ñaari rëq def, ñaari rëq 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 wàcc.
Mais Karim Beledar, balaa ngay wax ay ñaari rëq, garab bi bu baaxoon kooyam bi ba mu fi génnee kay du tollu nii. Foofu la colle ci Andala Buri, foofu la colle. Boobu la ko ne sénégalais ne ko yow dang ñu ndeyam yàpp, parce que nag kuy xalam di ci jaayu barke ba yaay borom.
Balaa ngaa laax jaay laax lekk. Waxoon naa leen ba yomal xiyaam du leen génneel vidéo ne maa ngi nii di defar Andala Buri, defaru ko. Atoote bii doon jóge Côte d'Ivoire, atoote boobu la doon jënd boîte 2000, boîte 2500. Bu ñëwee mu jël affiche am def si Andala Buri, mu xolli atoote daa di collé def Andala Buri, mu koy jaay sénégalais 15 000 ak 25 000, di si enrichir, di si wut moonin. Ba kooyam yi tuuna mi génnee, sénégalais yëpp ne kay yow sawaay nekk lii baaxut. Moo tax boobu ba léegi mu ngi def promo Andala Buri bi, fu ne mu wax kan moo si jënd na génn ne chiffre d'affaires a ngi nii, day duul, munul def chiffre d'affaires. Sénégalais yeewu nanu. Day jaay nekk dafa am xel, amul xel, parce que bu amoon xel du dugg si yenn live yi, yenn bases yi. Xale bu jigéen ñëw nga ne yow yaay avocat day jigéen, dugg ci live di wax point de vue am ci affaire Bofane, dafa am droit, dafa am sañ-sañ pour wax li lii la sentir. Loolu kenn waru ko si dóor, kenn waru ko si xas. Mais di toog di ko kaañoo, di ko kii pour waye di loo, pour lan? Pour faire plaisir yenn nit ñi. Mais na xam ne baayam ak ndeyam ak ay famem ak ñi ànd ak ñoom ñëpp coalisé mënuñu xeex Kaliphone. Kaliphone fi mu jaar la. Man j'ai rampé, dama rajaxe Facebook te foofa gënoon a métti fop. Doon du boy yi di def ay faux compte di saaga. Saaga lu muy wàññi si Kali? Ñaata yoon la Kaliphone dégg ñu ngi koy saaga? Est-ce que bu ñu saagaa Kali tax na Kaliphone ñëw tuur fi rongoñ wala kanamam bi néewi wala leneen? Donc ngeen ne gars yi kat kaale ñu beneen méthode. Kaliphone bi dafa dëgër comme fer. Ñun ñëpp def nañu coalition si TikTok bi, mais Kaliphone bu live sénégalais dañ koy wuyu si ak heure bu mënti doon. Loolu man la, sénégalais yi ñoo ma gis bëgg ma te Yàlla tax. Man je triche pas, man nekkuma si yenn yi tricherie, déedéet. Parce que bu ma dégloo même ba si ñoom lalal y a 3, 4 jours ay vidéo yu ñu may yónnee, dañoo ne Bofane bi doomu xaraam la, ñoom ñu koy saaga, dina du ñu jël seen xaalis di ko jox Bofane. Mais loolu la Kaliphone wax, loolooy dëgg. Mais bu ñu ëlbatee koo bëgg ñëw ne ñooñu nekku leen si dëgg, ñooñu bëgg recul, loolu seen problème la, am nañ ci droit. Mais Kaliphone du recul si loolu. Day mel ni man comme li ma doon wax gëmuma ko. Li ma doon wax laay wax ba léegi. Bofane mooy enrichir wu si jeu bi, Bofane moo si nekk doomu xaraam bi, moom moo siy gagné, moo siy lekk. Looloy dëgg. Bañ ñu taf la tax nga bañ a wax loolu, bañ ñu saaga la tax nga bañ wax loolu. Mais ana sa liberté? Nga nekk ponkalum jëmm toog si TikTok bi, ay boy 18 ans, 19 ans tuddee seen bopp armée bi. Armée, man damaa lijjanti armée. Nanu ket am 500 millions, sama yoon nekku si. Mais pour ne jeu bi arnaque la, dama koy wax. Lu si nit mën, lu si nit mën. Kali dëgg la wax. Ñoom en personne dañuy toog di live di naan ñun kay xool nañu ba xool, vraiment gars yi wax nañ dëgg de, Bofane kay moo si am xaalis, ah beneen yoon kay lii du nu dal. Mais kon nangul leen, nangul leen ñii lu nu wax ñu wax ko. Du ngeen ne par la force doole mbaam li ngeen doon wax dootuñu ko waxati. Li ngeen di wax nii, xaara ñu xeex leen, xaar ñu saaga leen, xaar leen ñu taf leen, ñëpp dinañu recul. Bousso am jàmm, ñun amuñu problème ak Bousso. Bousso si boppam bu génnee lu mu def MMK, bu ma ko defoon ma jëli ji ndeyam toj cottu ndeyam ba mu saf sap, comme ku ñaf ndeyam mu respecté ko. Aadamoo dafa xool sili bu yaayam, ñeneen ñi ñëw Dakar ndeyam ñu jox leen cër. Bousso si boppam bu ma ko déggoon mu def live mu dal si kaw Kaliphone, ndeyam dootu ko dolli. Loolu moom na leen leer nañ. Ñii di ma saaga yépp nag, j'ai pas leur temps, aw ma seen jot, aw ma seen temps, j'ai pas leur temps. Sénégalais bu mu neex saagal Kali, tafal Kali, waxal Kali, mais après boo saagaa Kali, après lan lay wàññi Kali? Est-ce que dina tax Kali du live? Est-ce que dina tax Kali du dox ay soxlaam? Kaliphone doomu xaal pulaar bi juddoo ci banlieue bi, gisee leen ko nii rek. Saa yu ngeen ma gisee en forme ngeen may gisee depuis ay ati at, yéen a gis tànk Kali des années et des années. Mais nee naa leen encore une fois, kuy jéem a daan Kali baayam juddoogul. Man duma ànd ak ay nit ci mbirub naaféq. Yàlla laa dénk sama bopp. Yàlla moo ne dee leen wax dëgg te mën a tax ñi wax dëgg te Yàlla tax. Toog si TikTok bi naan yéen sénégalais yi, ah TikTok bi li ngeen nekkee woon mooy ay saaga. Mais ba ñuy saaga, ñan ñoo toog di ñu seetaan? Est-ce que ñag ñi la?
Ba ñuy saaga, ñan ñoo fi nekkoon di ñu seetaan? Est-ce que anglais yi la, sénégalais yi la? Non. Ah, kon ci mbiru Bofane bi la ñuy génn naan way yéen kay saaga ngeen fi nekkee, xas ngeen fi nekkee. Nekk leen ay nit. Bofane na enrichir wu na si am alal, sama 1 euro du si dem. Ay Kaliphone amul lu mu joxe. Adamo lan la am lu muy joxe? Adamo lan la am lu muy joxe? Kaliphone liggéeyul. Adamo lu muy liggéey? Wala Ahmed Cissé lu muy liggéey? Wala ñoom Makooy lu ñuy liggéey? C'est juste Kaliphone moo leen sonal te dina leen yàgg sonal, incha allahu rabbihi. Kaliphone moo leen sonal te dina leen yàgg sonal. Man nit dama bëgg ngay camper sa dëgg. Boo waxee dëgg, bu la dara reculoo. Ay nit menacé la nga arrière, pour quelle raison? Ay nit xas la nga arrière, pour quelle raison? Pour quelle raison? Man au début laa wax li ma si wax, ñëwaat keroog gaa yi di si waxaat, ma waxaat si. Tey yii tamit dama gis ñu def miyakiya, moo tax ma wax si. Fan yii yëpp gis ngeen génnuma, dama xaw a soj démb ak tey. Yéen a may laaj, mu ngi nii, samay garab laa jënd parce que dama xaw a soj, c'est juste ça. Mu ngi nii, mu ngi nii, samay garab laa jënd. Soj moo tax fan yëpp ngeen di gis 4 heures matin laa jékki-jékki yeew. Mu ngi nii, maa koy naan. Du bopp buy métti, du yaram buy métti, soj soj et c'est tout. Ñëpp lay dal. Changement climat bi dafa seet doon jékki-jékki tàng et autres. Kali saa yu bëggee live day génn live, incha allahu rabbihi. Kali saa yu bëggee wax si débat day génn wax. Plateforme yi bokkul, ku nekk ak ki lay seetaan. Adama bu taalee live, 500 000 personnes di ko seetaan, mais ñan ñoo koy seetaan? Ay xale yi am 14 ans, xale yi am 16 ans, xale yi am 17 ans, ñooñu c'est des mineurs. Ñooñu ngay jéggi ne kattal ndeem yëg, kattal ndeem wàcc. Magum jëmm bu am 40 ans dina dem si live boo xam ne dañu ne kattal ndeem yëg, kattal ndeem wàcc, mu fay toog pour am fa lan? Bokkul, bokkul. Live yi bokkul, dafa am qualité, am quantité. Fii qualité la, te Ahmed Cissé moo ko gën a xamal boppam. Moom si boppam day yéemu lan la Kaliphone di live ba 7 heures si suba, des milliers de personnes toog. Lan la defaral sénégalais yi? Parce que dañuy wax dëgg te Yàlla tax, on triche pas. Ñi may seetaan, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Angleterre, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi fépp ci àdduna bi di suivre qualité. Ay kilifa lañu, du ñu ay xale yi am 16 ans, 17 ans. Man xale yi am 16 ans, 17 ans yi duñu ma seetaan parce que base si ñu nekk yi nekkuma si affaire golo yu nekk yi nekkuma si. Seen papa yi ñooy ñëw di ma seetaan ak seen yaay yi. Déggoo ma de, bu ñu yaakaare ne way ah ay Ahmed Cissé di duul naan way lii Mame Bousso daf si gagné, daf si am contrat. Ban contrat? Ban contrat? Parce que ñëpp gis nañu jeu ba amul làkk anglais, amul làkk français, amul dara, fecc ak uf uf uf. Loolu ban contrat nga siy am? Ban contrat? Bu ñu waxee nga naan way da ngeen a soxor, da ngeen a boñ. Lan la ñuy soxor ci ay jeu? Lan? Mais dëgg boo ko waxee kaani la, boo ko tuufee rek gaa dañuy toxoñ. Ñun booy nekk si TikTok bi di dof doflu, encore une fois seen papa yi ñoo ñuy seetaan ak seen yaay yi di ñu audio, seen xol yi day dagg. Xoolal kii, xoolal kii, ndeysaan, xaw ma ko de. Après seen xol yi banati. Fan yii yëpp la ma doon woo téléphone, du ma jot, ba am ku sës si man moomu audio ne ma numéro bi dalay woo fan yii yëpp. Démb laa ko décroché, mu ne ma depuis si korité bi laa la fi dencal yére boo xam ne 1 million lay jar, mooy lu Aziz Ndiaye soloon. Démb la ma ko vidéo, mu ngi nii.
Sall ndewneel baa ngi nii, dégg nga.
Gis ngeen.
Ndewneel a ngi nii. Sa mbubb ndewneel mu ngi nii, lii askage la waaw. Lii moom ku amul 1 million doo ko sol.
Du gis nga ko.
Ku amul 1 million doo ko sol.
Askg 10 mètres. Mu ne ku amul 1 million du ko sol. Man musuma ko waxaale, xaw ma ndax loolu lay jar, mais moom mi ko filmé moo ko waxal boppam, moom mi ko jënd. Mu jox ma adresse am, mu ngi fii ci Paris, ne ma jël si ko. Kon ñii bëgg dañuy bëgg, ñii bëgg dañuy bëgg. Kuy dem di jël askg wala jasneer lu mën doon valeur 1 million ne Kaliphone am, loolu du seen soxorte geeg seen bon geeg seen yàq beeg waxu dof yeeg mooy tax ñii di bëgg Kali duñ bëgg Kali. Mais Kali kenn du génnee audio moom Kali ne ko bis sabili la du ko def de. Mais maam samay followers ne ma Kaliphone am lii jëlal, loolu day dagg seen xol. Bu Kaliphone live qualité toog fii, Loolu day dagg seen xol. Encore une fois, Adamo mënuma xas. Ku génne ay tuunu neenam, sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, kooku ba yowmal xiyaam aw ma jotam. Sincèrement parler, day acharné wu ci Kali nag. Hey Kaliphone, hey Kaliphone moo saaga Sonko pour gars yi ànd ak Sonko ñëw di ànd ak moom. Man damaa lijjanti loolu, man damaa faale loolu. Kon yéen wéeru leen de, wéeru leen, wéeru leen. Coalition kaay la ñu jéem a jékki. Xoola gars yi, nañu diaboliser Kaliphone. Xoola, nañ ko boole ak sénégalais yi, nañ ko ne Kaliphone dafa soxor, dafa iñaan. Kaliphone sénégalais la te day des nekk sénégalais, incha allahu rabbi. Adamo luñ ko xamee kaa génnee tuun na génnee bu Kali du ko génnee, na génnee audio du ko génnee. Ahmed Cissé ba mu fi toogee bëggoon duulal Kaliphone, jigéen la jëli, jigéen fay jigéen ba, jigéen ba daal di audio na waaye Kaliphone kay moo ma biiral après ma yàq ëmb bi. Barki alxuraanul karim du teg loxom ci kaamil. Ahmed Cissé na taal live am teg loxom ci kaamil, salaatul fatiha du ko mës a def. Billahi wallahi wa taala. Di créer ay duul, man nekkuma si yooyu, man du ma créer ay fen, suis pas dans ça. Loolu yëpp pour jéem a diaboliser Kaliphone. Et après bu ma biiraloon xale bu jigéen, moom la neex ma biiral ko, non bu ko yàqee moom la neex mu yàq ko, je m'en tape. Man nekkuma si ngeen nekk di sosal nit, di duulal nit pour lan? Pour faire plaisir aux gens. Ahmed Cissé man duulalu ma ko. Ay tuunam ba ma ko yoree dama ñëw teg ko, adduna yëpp gis ko. Mu naan toogel ni yow, toogel ni, toogel ni, toogel ni. Koo xam ne da nga ne yow oustaz ga, koo xam ne yow da nga ne da nga jàng alxuraan, yow mën nga toog fi di wax ci kenn dara. Toogal nii. Tuun yee ngi si téléphone yi de. Waaw waaw, tuuni mu ngi si téléphone yi de, day des de. Waaw, toogal nii.
Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind ne.
Kaay toog nii.
Xaaral. Kii moo gën a yabaate, xaw ma lu may bind ne.
Ahmed Cissé, Adamo bi ngay lëkkaloo tey sa tuuni moo ko partagé Instagram ak Telegram. Kon yow doo nit, doo nit. Respecte toi. Yow xam nga Kali fu mu la denc soriwul. Ba yow mal xiyaam wax nga ko, doo bëgg Kali, mais mënaloo Kali. Salaamaaleykum. Taalal sa live rek pour amati buzz. Kaliphone, Kaliphone, mais booy argumenté rek andil preuve. Li ñu juboo nekk si jàmm, doo génnee audio bu nit dégg naan subhanallah Kaliphone wax lii, doo ko mës a am si man. Ba ma nekkee nante sa ndey juddoogul, bu ñu waxee nga ne Kaliphone mosoo ko saaga, da ngay duul ci saaga ma nga dëkk. Ay jamono da nga dugal ay booy sa plateforme ñu taf sama yaay saaga ma. Kon nekkal nit, loolu da nga koy wax ak sénégalais yi ngeen di ubbeek du duul. May Touba ñëwal, ubbi sa micro vite fait, après ñeneen ñi wax ñu ñëwaat.
Gis naa demande am de, doon na def demande
Salaamaaleykum.
May ma tuuti, Demande kan nga gis?
naan day yéeg ci live. Xanaa àndalaa buri ci live bi.
Bu ko jël, bu ko jël.
May ma tuuti.
Foo compte la.
Na toj topp ndeyam.
Salaamaaleykum.
Jëluma ko, dama ko wàccee, dama ko wàccee ba pare.
Waaw.
Dernière chose, Kaliphone moom.
Pour lan ma koy jël? Man ma jël ko.
Waaw.
Bu mu jëndal États-Unis, seen kër a ngi Gambie, na ko def pantre, na ko def pantre. Ngay dem naan da ngay jëndal ay jigéen billet États-Unis, vélo amu ko, vélo.
Jëndal sa billet États-Unis day fekk nga jënd ko ku namm billet États-Unis. Man business class laay voyager, yore passeport français.
Te léegi te léegi xaaral, xaaral tuuti, Man dama koy défier.
Fu ma neex dugg. Ma ne ko man
Xaaral tuuti, man dama koy défier.
Waa vas-y Kali.
Parce que dafa toog ci internet bi di duul sénégalais ne dafa am daara Sénégal ak dafa am daara, day ubbi ndeyam, amul daara. Na dem filmer, na yónni nit Sénégal mu filmer fu ñu bindee daara Ahmed Cissé, oustaz bi ñu introsé ko ak ndongo yi, mu ñëw dugal ko kontam. Moom kontam dugal na fa lu ne. Bu amoon daara day jékki-jékki filmer benn une minute dugal ko ci compte TikTok am ne mbokk yi yéen ñëpp sama daaraa ngi nii, kuy am looy jàppale wala ku am sa doom bu bëgg a jàng ñëwal ma dugal ko fii, mais am naa gëlëm mu ngi gànnaar. Loolu yomb na trop. Saa Touba ñëwal.
Xaara Kali, Kali xaara. Ma ne ko Adamo ne caga nga. Ma ne ko yow su ma doon caga yow de du ma ko sëkk ndax yow ñaaw nga, sa gémmiñ yaatu na ne yaa bayaalu yaa ay tondoo yi wow nga sooy tuun tàpp na tàpparka.
Non garaawul bul tontu xaj yooyu ay aadamo yi bu leen jox kii may ma xaaral tuuti rek, xaaral wuy ma.
Waaw mais moom dafa ñemewul ndax man dafa bàyyi ba Adamo di wax mu ñëw dugg ci wax ji wuru ci woon a dugg te man maa ko def.
Kia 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 attends tuuti
Kali, je reconnais que ni man je dois même pas rentrer dans certains lives.
Tëjal Kia, tëjal micro bi.
Kia
Saar yi moo tax nangu loo mënuloo wàcc si
Kali.
Kia
live ba. Lii moo tax mënuloo wàcc si live ba.
Kali, maa ngi lay nuyu.
Xaar leen tuuti s'il vous plaît. Oh là là, woo pop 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 pop. Non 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 non, def leen ndànk yéen it s'il vous plaît. Du demee nii ndànk. Borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Ñoom xam nañ loolu. Ñoom seen bopp xam nañ ne borom dëj bi mën na jooy dëjëm.
Ñoom seen bopp xam nañ ne borom dëj bi mën na jooy dëjëm. Ahmed Cissé day naan dafa mën a wax, mais na wax ba tari alxuraanam, man je m'en tape. Mais làmmiñ mënul lekk làmmiñ te ñorul. Man Ahmed Cissé mënumaa coob. Ba mu fi toogee ay weer, chaque ngoon mu liveal Kali, ba léegi andiwul preuve ci Kali. Donc man seen yooyu ñu nekk nekkuma si. Mais ku toog wéet di nga ne Kali lii mu wax ay dëgg. Bofane mooy enrichir wu si mbir mi. Bofane nax na sénégalais yi ci loo xamante ni amul bopp amul genn. Man loolu laa wax. Keneen ku jàpp ne dama soxor, maa tey soxor. Keneen ku jàpp ne dama bon, maa tey bon. Keneen ku jàpp ne dama iñaan, maa tey iñaan. Ma xool lan la nit mën si Kali. Lenn la nit mën si Kali, saaga Kali. Te ñoom dàq ñu ma saaga quand même. Dàq ñu ma ko. Dàq ñu ma ko. Man sama dëgg laa leen wax, dëgg boo xam ne du fi jóg. Di dugal ay Wave, Wave boo xam ne kenn xamul ñaata la ñu jot ak ñaata la ñu joxe. Di jox Bofane vingtaine de millions, trentaine de millions. Au finish nara am 1 million 500, 2 millions. Loolu ban jeu la? Ñu naan way, c'est l'Afrique qui gagne. Quelle Afrique qui gagne? Da ngeen fa gis Algérien, da ngeen fa gis Marocain, da ngeen fa gis Gambien. Yéen ku ngeen yëpp? C'est l'Afrique qui gagne. Bu doon Afrique moo réunir ñëw si jeu bi, ñu xamoon jeu yi si ban critère la tegu, ci ban base la tegu, ci nan la ñuy recruter ay nit. Ñii ñoo ñàkk bopp, ñii ñoo ñàkk bopp. Sénégal ba mu daj, ñaata jigéen a fa nekk di def TikTok? Lan moo tax ñu jékki-jékki ne way Mame Bousso jëli Bousso yóbbu? Kan la ñu tàggu? Kan la ñu yégal? Ban compétition la Mame Bousso bokkoon ba mu éliminer ay nit ba ñu ne ko yaa mën a dem? Xanaa buñ doon def dara sax, Bofane bu doon day organiser lu dëggu compétition, day jékki-jékki ne Sénégal képp ku bëgg a nekk candidat inscrire, weer sàngam lay door. Bu ko defee vingtaine, trentaine de tiktokers wala tiktokers Sénégal daal di inscrire, ñuy def ay éliminatoire, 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 ba jékki-jékki ñu ne Bousso moo gagné Sénégal, mooy représenté du Sénégal. Yéen du ngeen génn seen caaxaan yi ngeen nekkee, seen fen yi ngeen nekk, génn leen si. Ci ban base? Mais jeu dafay am critère, day am base, day am casting. Dañ koy yëgal nit ñi 2 mois, 3 mois si ginnaaw ne hee Sénégalais yi, hee Ivoiriens yi, hee Camerounais yi, am na jeu bu war a am muy challenge xaw ma nan ak nan ak nan. Sénégalais ku bëgg bindu, âge bii ngay duggee, âge bii lay yem. Inscription yi mu ngi en ligne wala diwa koy def. Bu ko defee ñu ne 10 Sénégalais inscrire nañu yu góor ak 10 Sénégalais yu jigéen. Def nañu ay éliminatoire ci seen live yi, ku dàq tapote, ku dàq wëy wala ku dàq fecc, Sénégalais yi di teg bët. Ba ñu jékki-jékki ñu ne egg nañu phase finale, Mame Bousso moo dem. Ñu ne way, Sénégalais yëpp ànd leen ak Mame Bousso, parce que éliminatoire ba mu amee moo dóor waa Tëngéej, moo dóor waa Diourbel, moo dóor waa ainsi de suite. Bu ko defee mu dem mu représenter Sénégal. Mais mënuñu xëy un bon jour rek gis Bousso Bofane taal seen live rek, gàddu walisam rek: gars yi, je représente le Sénégal, gars yi, drapeau bi, tapoter, nit ñi di tapoter, partager, nit ñi di partager, way, on donne l'argent, nit ñi di joxe, yaakaar ni benn fan la. Ñu ne 14 jours. Yéen seen bopp ngeen def calcul ne way, képp kuy voté da ngay fay 200 francs ba 500 francs. Yéenay ñëwaat le soir ngeen ne ñuy voté toll nañ ci 15 000 personnes ou 10 000 personnes. Yéenay ñëwaat naan waaye ji de si vote yi rek am na 15 millions, 20 millions. Commentaires yi waxi noppi, gaynde yi waxi noppi. Loolu mooy Sénégalais yi ñu ngi jox waa ji trentaine de millions par jour. 10 jours yi rek égal ñaata? Bu dee 30 millions par jour, 10 jours yi 300 millions. Pour lan? Au retour ñu ngi xaar benn iPhone ak 1 million ak 2 millions. Waaw, Bousso dafa bëgg dimbali ndeyu daara yi. Bousso ba mu nekkee Sénégal ba léegi da ngeen ko mës a gis mu def vidéo dugg ci daara yi joxe fa mburu, di mbubboo ndeyu daara yeeg di mbubboo daara yi? Bu ñuy dem si ñàkk fayda yi pour jot sensibilité xaw ma lan, pour jot Sénégalais yi, pour nax leen, dañuy utiliser Bousso. Ba mu nekkee Sénégal ba léegi mës ngeen dugg compte TikTok Bousso ngeen gis Bousso de jënd na 3 kilo mburu séddale na ko daara Jurbel wala daara Tëngéej, ñu filmer ko? Da ngeen ko gis? Lan ngeen di gis? Ay fecc, ay ngandal ween, tourné taat, ñu woo leen si bases yi, ngeen ñëw nekk ay dof. Hey, ah, bëri na nit ñu ko seetaan, mais c'est le seytaan. Seytaan lépp lu mu bokk day bëri nit. Mais Sénégal ñi leen nar a représenté ñëpp xam nañ ne bu doon compétition la du sooy dem. Bu dee jàng, am na ñu ko gën a jàng si TikTok bi. Bu dee mën fecc, am na ñu ko dàq fecc si TikTok bi. Yan critère la demee?
Parce que def nañu seeni deal ñoom ak Bofane, ñu ne kaay leen ñu juutal Sénégalais, ñu time leen. Ngeen nangoo juutu, mu leen di time benn par benn. Yéen nangu leen ñu time leen, mais ñii nanguut pour ñu time leen, nangu leen leen seen avis. Wàccee leen seen tube yi, Bofane na leen time ba gannaaw suba. Mais ñii nanguut Bofane time leen, nangu leen ne ñii kat ah ñooy nantey de, Bofane time mu leen de. Bofane day toog guddi tëdd dinaan eh Mame Bousso, aujourd'hui on a gagné hein, après les caméras. Mame Bousso ne waaw waaw, les Sénégalais ont bien répondu. Eh Bofane nekkal nit de, tu vas me donner, parce que Bousso en personne moo leen ne keroog y a des non-dits, mais jeu bu am y a des non-dits, loolu c'est louche. Lu louche bokkuma, lu louche bokkuma. Loolu buy dagg seen xol, c'est votre problème. Waaw waaw, dugg nañ ci ba pare, duñu arrière, mel ni lu nu dugg lu am fulla la, lu am fayda la. Ñenn ñi di dem di ko jaawale naan compétition coupe du monde ak compétition coupe d'Afrique ak compétition patati patata. Ay dof ñoo ko jiite. Ay Adamo génne seeni tuunu neen, ay Ahmed Cissé génne seeni kooyu neen. Ñooñu ñoo nekk pour wut buzz. Ñun wutuñu si buzz. Ñëpp xam nañ ne Kaliphone bu si ñëwoon day gën a neex nit ñi ne Kaliphone Kaliphone pour amee non lu ma fay wut buzzu TikTok, lu may njëriñal ay nit ñëw fii di abonné, lu may njëriñal, lu may apporter 500 000 personnes seetaan ma, lu ma siy gagné, loo si am? Ñàkk jom di toog di wax ay waxu dof. Nit ki da ngay dëggu. Lépp loo xam ne amul rentabilité, nga taxaw fermement nga ne lii amul rentabilité, il faut qu'on arrête. Mame Bousso dem na premier jour, xamee wu ñoon mbir mi ne la demee, na arrêté, na ñëw def ak jour ak Fatou Ndiaye, wala na ñëw def ak benn gel bu nekk France, wala mu def ak ku nekk Tëngéej, ñu xool kuy gagné, ñuy participer entre ñun sénégalais, ñuy mayante xaalis suñu biir. Mais vous prenez l'argent ngeen jox ko ay ñag,